Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Alaaji Papa Dieng, nuyu nañu.
Maa ngi lay fay.
Sànq nga wax Pape Diouf baat yu daw yaram, ne ko Pape wax nga sànq ba ne ko Pape da nga nekk ci compétition.
Dëgg la, xam nga bu fekkee da nga nekk artiste wala nga nekk sportif, toujours yaa ngi ci compétition, ndax dafa am ñeneen ñoo xam ne dañuy def li ngay def, dañ ci war a seet ñi nga xam ne ñoom ñoo ci gën a ràññee ci par nañ koy defee ak tamit talent bi ñu am ak li ñuy wax ak li ñuy digle ak tamit li ñuy wone. Donc art tamit mën nga woy, mais il faut nga am imagination, il faut nga nekk koo xam ni li ngay wax dafay capter nit ñi, parce que wax ji am na ci solo trop. Maanaam genre poésie la boo xam ne da nga koy wax, te boo koy waxee nit ñi dañ koy déglu, di ci seet li nga wax lan la, di ko analyser, di seet ndax am na njëriñ wala déet. Loolu mooy artiste, te Pape Diouf dafa bokk ci loolu, parce que xam nga ni am na talent, mën na woy, loolu kenn werante wu ko. Sérieux na tamit ci li muy def, li mu am tamit mu ngi koy bokk ak mbokkam ak ñi muy nekkal, ndax générosité tamit dafa bokk ci liggéey, bokk ci àddina. Donc Pape Diouf dafa nekk xale boo xam ne li muy def mën na ko. Donc je crois que c'est bien encadré rek.
Ci biir wax ji wax nga ko ba ne ko Pape, tu as perdu beaucoup de temps.
Non, il a perdu beaucoup de temps. Loolu li ma ko wax mooy fi nga toll sax niveau la du respectable, mais mën nga ko passer. Ça veut dire qu'il peut mieux faire. Loolu saa ñu la ko waxee rek, dañuy wax ne talent bi nga am war nga dépasser fi nga nekk, te am na talent. Donc je crois que talent bi mu am rek war na ko permettre mu xam ni moom bokk na ci artistes yi ñu gën a déglu, gën ko seetlu ci continent africain bi. Temps bi mu perdre nag mooy temps bi nga xam ni rek dafa loolu woon di liggéey. Dafay am ci carrière artiste ak sportif, dafay am moment boo xam ne da ngay tëju liggéey, surtout art, créer, ñëw teg li nga créer. Retard boobu rek la def, il s'est absenté sur la scène pendant quelque temps, mais loolu expliqué na li tax mu dal ko. Daf doon liggéey, am album yoo xam ne daf koy génne. Donc loolu moo tax dégguñu ko woon, gisuñu ko woon, ndakate mu ngi doon liggéey. Léegi nag bu fekkee dafa am label bu mel ni Jéeri Ngoné, xam ne ci askanam la bokk, am lu ñu def ci askan bi ba am ci woy, loolu je crois que bu ci wéeroo rek, non seulement dina am woy, ndax li ko lal woy la ak jëf, te jëf ji mi ngi ci. Je crois qu'il va atteindre le sommet. Donc li muy wutee koy am.
Papa, kenn mu toog yow te du wax yu sport. Tey lamb coow li bari na, surtout coowal CNG. Entre la CNG dañ ko war a def fédération, kii damay jiite ba dégg nañ ay jeunes sax yu jóg, ku ci mel ni Keba Kanté, ku ci mel ni Joe Technique, dégg nañ ci Mohamed Ndao Tyson ak ku mel noonu. Problème tey bi lamb am tey.
Xam nga làmb ak coow ñoo mës a ànd, loolu moo koy dundal. Te coow li yëpp boo seetloo ñu ko wër ñoo koy wax, mais ñiy décider dégguloo ñu wax dara. Donc loolu rumeur rek lañ ko mun tuddee. Xalaat wax, ñu jox la micro, tàllal la ko nga wax. Nit nag am na droit ni dama bëgg loo xam ni bi may xale ba léegi moom mooy sama po, ci laa màggee, def naa ci sama alal, jël na sama temps, war naa ko mën a laajte, war naa ko mën a diriger. C'est légitime. Keba Kanté li mu def, góor loolu lay def, su bëggee dara daf koy wone. Il a été très courageux, amu ci dara loo xam ni xalaat na ko ci, gëm na ni mën na ko yore. Mais nag xam nga dafa am malheureusement kenn koo xam ne mooy décider. Xam nga loolu dafa doy waar, parce que kuréel goo gis rek dañu war a daje seen biir tànn ki leen di jiite. Loolu moo normal. Loolu association internationale yëpp loolu la ñuy wax. Mais nag comme que làmb ji dafa doon kuréel boo xam ne kuréel spécial la, parce que CNG la, comité national de gestion la, mais du comité national provisoire. Bu doon provisoire kon du yàgg. Li ko yàggal mooy comité national de gestion la. Mais bu ñu demee nag ba ki ñi nga xam ne dañ koy jiite wala ki nga xam ne daf koy jiite, mandat bu mu am ñu renouveler ko, mandat bu am ñu renouveler ko, ba mandat yu mujj yi moom ci boppam mu ni dafa waroon dem, mais ministre bi daf ko téye pour maanaam 2 ans. Dafa naan kon 2 ans yi jot na. Kon moom li mu fi liggéey rafet na, waaye nag loo gis dafay jeex. Def lu baax durant tout le temps que tu es là, boo fi continuer di nekk, lu baax la nga defoon day yàqu. Ndax li koy yàq mooy ñi nga xam ne dañ la wër bëgg a jël sa place, Bëgg ñoom tamit diriger, bàyyi leen ñu diriger. Léegi d'ici le 31 octobre, su fekkee ni par exemple ministre bi renouvelé na ko, ñu ni tant mieux. Am na raison bu tax ministre bi xanaa duñ ko dénk loo xam ne réew mi yëpp ko moom, bu fay teg loo xam ni baaxul ba boo liggéey mu nar ko yàqal postam, kooku defe naa du ko def. Donc bu fekkee xalaat nañ daf koy maintenir, am na ay raisons yu tax mu maintenir ko. Su xalaatee tamit ni dafa war a bàyyi ko mu dem noppalu ko ji, je crois que loolu tamit mën na ko def. Mais en tout cas moom ci boppam nee woon na daf koy prolonger pendant un certain temps, te je crois que kon la dernière décision lui revient. Ministre bi mooy apprécier, mooy seet. Mais nag li muy seet na doon lu leer a leer a leer, parce que affaire u CNG du affaire bu ndaw de. Nit yàgg naa wax jox leen moom mu jiite, ñu jox ko mu jiite, dafa ci dara ci li ñu bëggoon. Bu fekkee tamit Alioune Sarr dafay continuer, moo xam. Su dul continuer tamit, moo xam. Mais en tout cas CNG bu ñu koy dénk, dañ ko dénk koo xam ni attan na ko, loolu affaire bu ndaw.
Jërëjëf Papa.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.